Dal leen ak jàmm. Mandataire national bu Wàllu Sénégal moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Waxtaan wu yaatu la journal Futurs Médias bi séq ak Lamine Thiam. Bàyyilul dara Codé Badiane mi ko doon laaj. Lamine Thiam ne PDS du parti buy dee, te jéego yi mu def ci élection falum député yi nu weesu firnde la ci. Lamine Thiam dolli ci ne seeni député yi nu fal yees, waa nguur gi fi nekk ay punkal yoo xam si ci leen bokk, piis nañ leen ci boor bu nekk, dig leen ay millions, ay poste ba ci yeneeni mbir ngir ñu dem fekki leen. Waaye nag ba fii terewul ñoom ñu des ak seenu ngor, demuñu. Lamine Thiam ne fanu nekkoon fa la nekk ba tey. Élection présidentielle yu atum 2024, Karim Meïssa Wade mooy nekk seen candidat. Lu aju ci dajale waat njabootuk libéral gi nag, Lamine Thiam nee na loolu yàgg nañ ko wax, waaye fi mu toll ñoom li leen yitteel moo di am taxawaay bu mucc ayib ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Enquête yéene kaay ne Assemblée nationale googee daal gune koy dëkk waaye mag a koy daan. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ba fii député yu nu fal yees bëri na ci ñoom ku nekk di naan yaa ngi waajal say projet de loi, waaye journal bi nee na mbir mi yombewul noonu. Te nag 13e législature bi, lu wuuteeg ñu bëri li nu wax moo di lu gàtt-gàtt def na ñetti proposition de loi. Théodore Monteil ci biir yéenekaay bi dinaan bu permis à point bi moom avancé woon na, waaye nag mujjewun caa dem ba jeex. Dem ba jeex la liggéeykat yi collectivité territoriale yi bëgg a def ak nguur gi fi nekk. Sud Quotidien bras de fer ba kay tàmbali na. Te nag gars yi li nu bëgg moo di ñu dëggal li nekk ci acte 3 bi, waaye te xoolaat seeni payoor comme nin ko xooleeg ñeneen ñi nekkee ci fonction publique bi. Ci gis-gisu Boubacar Bertrand Baldé, nekk spécialiste ci wàll wi, bëri na ci ponk yoo xam ne si defuñu ko ci collectivité yi. Te nag la mu ca gis moo di loolu du yoon. Yoon mën naa tekki justice. Tribune yéen kaay ci yoon woowee la xëy jaar, muy justice bi ak ni muy doxe booba ak léegi. Journal bi jàpp ne ci président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall kenn doxalu ci yoon. Yéenekaay bi ne bu weesoo Karim Wade ak ñeneen ni nit, bëri na ci ñoo xam ne nguur gi fi nekk ñoo leen làq. Te nag wàllu yoon, Tribune yéenekaay nee na président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf tanewun ci benn yoon président Macky Sall. Moom Macky Sall, journal Le Mandat nee na jamono ji du saflu ko toog ciy xal, ndax nag jàmbat yi bari na ci moom, dund gi cher na ba noppeetu ku jégi di gën a am doole. Journal ne fa mel ni ku naan moo tax Mamadou Ndoye di ko xelal, moom mi fi jiite woon LDN. Politique boo demee ba ca kaw mel ni kuy gis sa bopp ci suuf, war ngaa xoolaat sa bopp laataa ngay daanu. Ci wàllu troisième mandat, Mamadou Ndoye ne liñ ciy xelal président Macky Sall moo di bu mu ko jéem, bu mu ko jéem, te it bu mu ko xalaat. Lu ko mooy bu seddee ba sedd, li daloon président Abdoulaye Wade moo koy dal, lu ko mooy li daloon Blaise Compaoré wala sax Alpha Condé. Bougane Gueye Dany moo nekk ci xët u njëkku Direct News. Journal bi ne bile yoon moom Bougane Gueye Dany, gannaaw taxaw seetlu yi mu daan def, bile yoon tekki jot na la génnewaat. Waa Kidis moom, journal Bés Bi Le Jour nee na li ñu génne moo di campagne bu nar a def 4 weer. Lañ ci jublu nag moo di xeex ñaawteef yi am ci biir réseaux sociaux yi. Le Quotidien mel ni ko naan waroon nañ cee boole ñàkk yar gi am ci kaw tali bi, waral itam l'accident yu bëri di am. L'As Quotidien ci réseaux sociaux yi itam leen fiy gis léegi lu doy waar moo di sàcc bu nu jàpp dinañ la dóor ba nga tëdd, ñu filmer la, dugal la ci biir réseaux sociaux yi. Waa Forum du Justiciable ne loolee moom faaw ñu wax ci. Libération yéeni kaay moom lu doy waar la xëy di wax. Journal bi ne Xarjata ab jigéen la, bi muy am 13 at ci lañ ko forcé may ko jëkkër. Jëkkër ji 33 at la am, day tux yàmbaa ba ni vëpp, topp ci jabar ji di dóor guddeeg bëccëg. Waaye nag fi mu toll, Libération yéene kaay nee na gars yi teg nañ ko loxo ba ubbi ci moom ab information judiciaire. Te nag 15 at kaso moo koy yoot. Kasoot mooy yoot borom ñaari tur yanu jàppe ca Castor. Source aané ki leen jiite nee na atum 2004 ak léegi la nekkoon góor jigéen. Yéene kaay bi ne li ci gën a doy waar moo di moom waa ji bi ko police di jàpp da ko fekkoon mu takki bin bin.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa jëf, xibaar yi buur na gën na ca fa coow bi nga xam ne am na ci jaay bi ñu jaay BICIS. Liggéeykat yi foofu nag nee nañu neenal leen ci seeni bor, di tam laaj seen pourcentage ci capital bi. Njaay mi sax lañ ne am na loo xam ne leeru ci. Am na coow ndax ñi di waa APS ak quotidien national bi di Le Soleil, seeni délégué daal li ñu laaj mooy ñu fay leen seeni koppar yi ñu jagleeloon ñu daal di taxaw ci élection législative ak présidentielle. Am na daanaka 2 weer tey ñu ngi daw boobu tey, waaye frat daal di xiddeen sax dàqu ñu dem ba ca yoon. IPRES foofee léegi lu ñu laaj mooy kane ca bopp conseil d'administration daal di tekki ndombal tànkam. Waaye tamit ñu ngay joxari baaraamu tuuma ki jiite kër gi di Amadou Lamine Dieng, ne ñu mu ngay def lu ko neex, dafa politique. Loolu dafa doy di ay kaddu liggéeykat yi foofu ca IPRES. Lu mu néew néew 1 million ci ay tout tànk ci Sénégal nag mënuñu fexe ba dem l'école, di ay lim yoo xam ne UNICEF ñoo ko joxe. Ñu nag laaj nguur gi fexe daal ba def ci ay jéego.
Depuis ça fait un mois ñu ngi entraîné. Match bi lañ doon xaar suba la def na li ñu war def, dem instant noppaliku comme tey premier entraînement pare match bi suba. Mais seen équipe, man pour man équipe mooy équipe bu gën a baax en Afrique en ce moment. Seen en préparation gagné nañ nu mu tudd Tunisie deux fois champion en titre, six matchs, six victoires, c'est une équipe très bonne. Xam na ni ñuy xaar, mais on est prêt aussi. Moom xam nga looy def chaque fois da ngay commencer, loo mun def di nga commencer pour la première fois. Demain moo nekk sama première fois. Oui, je suis prêt parce que préparation rek loo def ci àdduna boo préparé moom, ça te donne de la confiance.
Ngagne Desagana Diop, entraîneur national bu gaynde yi ci wàllum basket, doon addu ci micro Mor Bassine Niang, di envoyé spécial bu journal Record ak Groupe Futurs Médias foofee ca Tunisie. Gannaaw Soudan du Sud tey ci aljuma ji, Sénégal war a jongante ak Tunisie ci boppam ci samedi bi, laata ñuy tëj ak Cameroun mi nga xamee ne mooy dernier adversaire bu gaynde yi ci quatrième fenêtre bi am ca Monastir ci wàllum éliminatoire Coupe du monde atum 2023. Wax ci football ak ci tirage au sort bu UEFA Champions League ci Europe. Kon Bayern de Munich ci groupe C bi war a jonganteek Barcelone, ñu bokk ci poule bi ak Inter de Milan ak Victoria Plzen. Ci groupe E bi ñu war a seetaan choc bi war a am diggante Sénégalais yi di Fodé Ballo-Touré bu Milan AC ak waa Chelsea, Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. Ñoom ñii war a bokk poule ak Salzbourg ak Dinamo Zagreb. Yeneen poule yi ci gën a ràññeeku, Marseille war a bokk poulam ci poule B bi ak Francfort, Tottenham ak Sporting Portugal. Paris Saint-Germain ak Abdoul Diallo ak Gana Gueye war a bokk poulam ak Paris Saint-Germain, Juventus de Turin, Benfica Lisbonne ak Maccabi Haïfa. Poule A bi, Ajax moo ci nekk ak Liverpool, Naples ak Glasgow. Poule B bi, Porto, Atlético Madrid ak Bayer Leverkusen ak Club Bruges. Poule F bi, Real de Madrid, RB Leipzig, Shakhtar Donetsk, Celtic Glasgow. A poule G bi, Manchester City, FC Séville, Borussia Dortmund ak FC Copenhague. Match yi war a tàmbale 6 fan wala 7 fan ci weeru septembre bii di ñëw. Wax ci wàllum football ba tey ak transfert yi, sénégalais bii di Moussa Ndiaye, toll ci 20 at, nekkoon ci Barça B bi, xaatim na contrat bu 3 at foofe ca Anderlecht. Contrat bi nag war a jëm ci atum 2025. Wax ci wàllum football ba tey ak préparation Coupe du monde FIFA 2022 bi am ci Qatar, ñuy waajal salon des supporters. Loolee ki koy amal di Consortium Mondial Business, war koo amal du 20 au 23 octobre bi di ñëw ca Place de la Nation. Ñoom organisateurs yi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci alxames bi ci suba. Compte rendu Fodé Gassama.
Coupe du monde bi soretul, suñu gaynde yi di ko waajal, rawatina équipe événementielle Consortium Mondial Business. Ñoom ñi dafa yéene organiser benn salon des supporters ci diggante 20 ba le 23 octobre bi ñu jëm. Babacar Thiaw nekk kenn ci ñoom, du ñu wax li waral bile mbir.
Sunu équipe nationale du Sénégal dafa qualifié ci Coupe du monde bi, mais dañ ne ñun balaa ñuy dem Coupe du monde dafa baax ñu waajal, ndax lépp looy def aussi waajal daf ci am solo. Loolu moo tax waral tey Consortium Mondial Business ak CEPACTI envisager organiser benn salon des supporters le 20 ba 23 octobre 2022 à la place de l'Obélisque. Benn salon waajal bi nag dina permettre ña nga xam ne dañu bëgg a dem Qatar ñu xam naka la ñuy demee Qatar, logement yeeg, billet yeeg, stade yeeg, information yi soxla ci Qatar bi foofu yëpp. Li tax ñu organiser ko, dañu bëgg fàttaliku mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb, doon nekkoon suñu équipe nationale, ñu def fa ay photo, ay projection ci ñoom, ñu mën a fàttaliku mag ñooñu.
Mu nekk mbir boo xam ni jëwriñu jiite wàllum tàggat yaram fii ci Sénégal tontu gu ñu ba léegi ci bile mbir, bu ñu sukkandikoo ci kii di Babacar Thiaw.
Réew dafa am nu muy doxee. Nu muy doxee mooy ñoom ñooy suñu ay kilifa, mënuñu def dara te contacté wuñu leen. Lépp lu ñuy def ñu envoyé leen ay correspondance.
Ñu fàttali ni li gën a waral bile mbir mooy ñu daaji xumbal gox bi Sénégal, rawatina fii ci Dakar, balaa suñu gaynde yi di dem ci boobu mondial.
Jeexal ak nawetaan ak huitième de finale yi. Résultat yi ci phase nationale yu ONCAV yi: Jambugum bu Ñaaxaar daan Jamono bu Louga 1 but à 0. Dëkkandoo bu Louga moo mujj daan Guy gi bu Dakar ci séance de tir au but, temps réglementaire zéro but partout. Defar R100 bu Thiès mujj am ndam digganteem ak ASC Lebougui, gannaaw bi nga xamee ne kon dañ leen forfait ndax ASC Lebougui dafa bëggoon amal matcham ca Ngalandou Diouf te waa ONCAV bañ lu ñu mel ne match bi ca stade Alassane Djigo lañ koy programmé. Mbokk yi, li moo nekkoon seen xibaaru tàggat yaram yi.